Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee, demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu. Ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu. Am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu couleur mooy jaune bleu. Góor Yombul Tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Ba léegi rek ñoo ngi fii Xelcom Automobile, fekk fi borom njengom Modou Baye Fall. Maa ngi lay bégge bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet.
Waaw, Alaaji Lamine, ñu ngi lay ziar, di la ko ñaanal, di ziar Mohamed suma boy, di ziar Beuz, waa Lutte TV yëpp ñu ngi leen di ziar, di nuyu waa Xelcom Automobile, di nuyu waa Jeune Amateur, di nuyu suñu waa dëkk, waa Njengom, di nuyu suñu ay mag, suñu ay rak ak suñu ay soxna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu vraiment ñi fi daje ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare, te di ñaan Yàlla alxuraan jin fi ñaan jin fi jàng yëpp, suñu borom nangu ñaan yëpp, incha Allah rabbi.
Da ngeen doon wàcce ay kaamil ndax ay nit yu ngeen seqaloon kuréel rek ñu jiitu ci.
Waaw, wàcce nañ fi ñaari kaamil. Bëggoon nañ cinq kaamil nag, mais comme weeru koor dafay xaw a saturé et puis jàngkat dañuy jàng fii, jàng fee, mais bi ñuy ñëw dafa xaw a guddi, moo tax ñu jàng ñaari kaamil. Jàng nañ ñaari kaamil yu mat. Iliman Sarr si ñun la bokkoon, nekkoon jàmbaar. Nderaw si ñun la bokkoon, nekkoon jàmbaar. Fall Nderaw Fall Xaar Gueye nekkoon si ñun tamit, nekkoon jàmbaar. Ñoo xamante ni vraiment cotisation yi ñoo si mënoon, si ñi si mënoon si leen bokk. Ba pare daaw ñu boole dara ko wax. Ñu nekk ay xale yu ndaw nag, su Iliman Sarr juddu 90, bàyyi fi soxna ak ñaari xale yu ndaw. Xam nga Yàlla moom ko, mu nekkoon jàmbaar lool. Marché Tilène ñëpp xamoon ko si liggéey, si am fulla, si am jom. Yàlla bu ko moomee, ñun mënuñu def lu dul rek heure bu nekk ñu koy ñaanal, parce que bokk nañ benn appartement lu mat 4 ans wala 5 ans, man ak moom Ibra Diouf mooy borom Mbeewaan. Ñu yeewoo benn appartement ba Yàlla moom ko, ñu génne ko si appartement bi, yóbbu ko, jébal ko Touba, denc ko foofu noonu. Mënuñu lu dul di ko ñaanal, di ko ñaanal. Nderaw tamit mu nekkoon koo xamante ni tamit mag la woon, nekkoon ci ñun, amoon yar lool, amoon disponible. Xaar tamit noonu, moom kenn mënu ko woon si association bi. Cotisation bu déggee tak rek day génn li mu am joxe ko. Mu nekkoon ay nit yoo xam ne ay référence ci association bi. Kon rafet na bu ñuy def dara, ñu yëkkati ay doomu aadama, ay kilifa, ay sëriñ, ñu ñëw tiim kaamel alxuraan, jàng ko jàngu sell, ñaanal leen Yàlla su weeru koor wi nii. Te am nañ yaakaar ne li leen ñaanal Yàlla, Yàlla dina ko nangu.
Macha Allah, loolu am na solo. Ngeen organiser ay ndogu bi mooy 7 ans. Kuréel bi ñaata at la am, kuréel Jeune Amateur?
Jeune Amateur daana norme dem na 7 ans wala 8 ans. Te chaque année nag ñu def ko, chaque année ñu def ko. Année bi passé def nañ ko, tombeeg Jules Baldé Junior gaañoon, ñu ko doon ñaanal, ñu defee ko foofu noonu Pikine. Bii nag ñu defee ko fii ci Xelcom Automobile, parce que bii moom da cee raw, parce que bii dañ koo jàpp si même pas une semaine. Moo Roubé liggéey si liggéey bu am solo, génn si xaalis boo xam ne ñëpp la jaaxal si association bi, parce que yaakaar naa génn xaalis moment bi yombul, parce que dëkk bi neexul. Si moins de une semaine wala une semaine boog di moins, nga génn si 600 700 000 francs, nga génn ko xobet, ñu jël ko jënd ko ceeb, jënd ko diwlin, muy waa kër Elimane Sarr, muy waa kër, malgré am nañ ko, mais dañ koy yëkkati dimbale leen ko, jox leen ko, te xamante ni ñoom ak ñun seqoon nañu ay coloré. Léegi nag li war mooy ñun ñu jël suñu ñax ak suñu teraanga def ko, jëlaat ay ndogu, jënd 7 xar, jënd 25 ginaar, def ko ay musi, fas yéene koo séddale.
Xar yi mbaa ñor nañ ba pare?
Ñoo non, ñor na ba boo yëngalee yax bi nii.
Wala pare na nii nii.
Pare na, ñëw na sax. Pare na, ñëw na, ginaar yi defar nañ ko, ñëw na. Léegi lépp nag dañ ko war a defaat ay don. Am na daara ju mag yu nekk fii nii, dañ fay jël yóbbu fa ay ñam ci daara yi ñuy jóge yëpp, dem ci jumaa ji tamit noonu. Xam nga te gis nga décor bi noonu, boo gisee xamante ni vraiment lii nii du ay caaxaan, xaalis bu bëri moo koy def. Te wax dëgg Yàlla, gars yi moom def nañ ci li ñu si mën ak li ñu si mën lépp, organiser na ko, affaire yi jàll na, te jàpp nañ ne daal bii di ñëw mooy dàqaat, incha Allah rabbi.
Seen diggante yéen seen biir, yéen waa Jeune Amateur, bari ngeen macha Allah, bari na ci ay promoteurs yu ci génn.
Ci association bi da ngeen di tëgg te kenn du leen dégg ci coow. Lan moo leen boole ba loolu yëpp am te coow du am?
Non, association bi dañ ko fondé woon, Idaly ñu ngi fondé ko, daan fekk si kaw turbine yi amateur yi ñëpp, kenn ku si nekk mu lay jaay carte membre. Sonnoon ci lool. Association bi ñëw taxaw, ñu def première réunion Pikine, ñu fal fa bureau bi. Xam nga, ñuy dem, association bi di suude. Man ngénte naa fi village, ñu déplacé wu boole ko xaalis bu bëri ñëw fekk ma te pourtant Yàlla suturaal nu, am naa lu ma ngénte ba desal, mais dañu yëkkati xaalis bu bëri ba pare déplacé yendoog man. Ma ngénte waat caaro yi, ñu déplacé waat ñoom ñëpp, association bi amul ku fa des, muy mag ak ndaw ñëpp. Ba pare wallaahi lazim jël xaalis bu bëri jox ma ko, yendu fa ba ni ngeen ba ni tekkee baas bi ñu soog a ñibbi, fecc xew bi, jàpp si liggéey bi, sonn si lool. Xamul loolu boo ko demee seq ko ay nit, daanaka association boole toll ay famille lañu, ay frère lañu. Tey Elimane Seras la nekk, Abdou Salam Seras la nekk, Mamanaar Seras la nekk, te heure bu ma waree jënd xar si weer bi, kii moo may jaay wala kee jaay ma. Te ñoom kun xam si nit ku paan wala dara, dañ lay woo ne la: "Ah, am naa sama benn xarit bu paan, xaaral ma booleel ak moom." Ñu woo ma, ñu liggéey. Xam nga, du ma soxla dàll tamit si Bada Fass laa dem, loo soxla moo ngi si association bi. Kon loolu yaakaar naa dem na ba nekk famille. Ibra Diouf des fois bi ñuy dëkk da doon wàcc rek dagg tissu ñëw sànni ko sama jawar wala mu sànni ko jabal Elimane. Comprendre nga? Loolu acte bu noble, acte bu rafet la. Malgré ñu ngi koy defal, am nañ ko, mais dafa rafet ñu séq ay teraanga ba ku xewle si jeune amateur rek da ngay day mel ni sa morom moo xewle, dana koy gën a bëgg quoi. Daanaka fi mu toll nii xol bi dafa fees, moo tax li mu war a wax yëpp du ma ko mën a wax. Mais daal kontaan naa si waa jeune amateur bu baax a baax a baax. Su si yow nag ñoo ngi kontaan ci yow, di kontaan si Jamaïcain, di kontaan si Pape Coupe Coupe suñu waay, xam nga, ak Xaadim Anta Seck sama waale ndaamali.
Ana ndaamali?
Ndaamali dañoo xuloo, dañoo xuloo, moo tax mu daw.
Loolu dama ko seetaan.
Non, dañoo xuloo, mais garaawul, mais xam naa ne dafa xaw a jàpp rek, loolu amul problème quoi. Di ñaan Yàlla rek, xam nga, mu bañ a nekk ci mujjum koor, li ñu jaamu Yàlla yëpp mu nangu ko. Xam nga, defal ñun ñëpp ay teraanga, xam nga, yokk ñu ba ñu yëg ko, parce que gëm naa ne li ñu bëgg te ay xale lañ, muy jàppalewaate, dimbaliwaate, il faut ñu am koom pour mën koo def. Te ñun, man moom sama de ma part personnelle, man bernde suma yëf la, dama ko bëgg. Wallaahi la azim, man dama bu ma sañoon chaque jour damay rey xar sama kër, nit ñi ñëw toog ñu lekk ko. Barki Wallaahi non, loolu dama ko bëgg.
Alxuraan xam na ci dara.
Man dama bëgg maanaam génn ñam ñu koy lekk, moom loolu dama ko bëgg, dañ ma si yar, moo tax ma bëgg ko. Maa ngi ñaan Yàlla mu yokk xéewal yi ba gën a mën a berne, incha Allah rabbi.
Incha Allahu rabbi, loolu am na solo. Mais bi nga duggee ci làmb ak léegi di tëgg en tant que Momo Production, journée yi neex nga tëgg, boobu tëggee stade bi fees, nga tëggoon diggante Sokh ak Talfa, su ma juumul moom nga mujjee tëgg octobre. Boobu léegi gis ñu la nga tëggaat làmb. Lan moo tax da nga bàyyi? Problème mu date lan la? Lan moo xew ba moo tëggaat?
Non, bàyyiwuma, mais xam nga làmb fan yi dafa xaw a métti te li si lëmasu dafa bëri, parce que saison bii nii dama def ñaari journée, xeeru ngor mbaytin, comprendre, def Sox bu ndaw Talfa, def ay journée yu am solo. Léegi nag bu ñu demee ba am problème mu date posé wu, du ma jël suma xaalis di ko jël di ko dugal seen muy tëdd di fa nelaw. Yaakaar naa am na combat yi ma waxaale ba jubóo ba des lu ñu joxe avance. Iba Mar bi mu yàquwaatee si laa teewaat suma xaalis, parce que tamit du ma risque, du ma jël risque di tëgg ay lamb mercredi. Bu ma mënul am samedi am dimanche, am naa ay combat yu baax yu ma taxawal yoo xamante ni taxaw na ba lépp sotti, ba si rawaan mi ngay gis fii nii, combat ak Sox bu ndaw taxawal naa ko ba des lu dul génn avance. Mais nag bu fekkee Iba Mar lenn du tijji, du ma jël ay risque naan damay organiser ren si journée, damay bàyyi ba déwén incha Allah bu dat amee mu tëgg làmb.
Ñàkk tijji bi ñu ñàkk tijji Iba Mar, yow ban gis-gis nga ci am en tant que promoteur?
Waaw, non, loolu wax naa ko waxati ko, maanaam cuune waa CNG la, seen cuune la.
Loolu ci yoonu CNG.
Si CNG la kay. Ah, CNG bi mu ko leeree ne moom li muy joxe moom dara wóoru ko si, lu tax muy joxe date yi? Date yi kan?
CNG moom ñu sax. Date kay ministère ak kii nu mu tuddati.
Da ngaa mës a gis promoteur bu yóbbu caution yóbbu ko ministère? Dama lay laaj. CNG nga ko yóbbu, kan moo lay jox date? Du CNG moo lay jox date. CNG dem na ñu ne ubbi leen Iba Mar, muy mu wax ñu ko, ña fa am date, muy président, muy Fallou Ndiaye, muy keneen, ñu am fa ay date, ñu jékki-jékki ñu ne tijjiwuñu ko. Léegi faute bi si kenn la? Ki joxoon information bi kay, balaa muy joxe information day joxe information bu lu wóor. Bira kilifa la, balaa muy génn di wax ne Iba Mar ubbi nañ ko, dafa war a am ay confirmation bu wóor, bàyyi ba préfet dem ba visiter ba mu toog ak moom wala mu toog ak ministre bi ba mu ne ko jox naa leen stade bi, mu soog a joxe information. Mais président di ko dal lu ko gën a metti ak Fallou Ndiaye. Investir sa lamb ay def si ay millions yu bëri su combat Fallou Ndiaye bi.
Mais loolu est-ce que affaire cuune la? Loolu Modou Baye Fall ndax
Cuune laa ko jàppee, parce que lamb foofu million la. Balaa nga ciy dugal nit ki bàyyi ko muy joxe xaalisam, man gëm naa ne Fallou Ndiaye tey benn instant bu ko leeroon ne Iba Mar li ñu koy wax wóor na wala wóor, du si dugal xaalisam, du jël risque di jël date boobu noonu.
Parce que combat boobu combat bu baax la. Farouz ak Kéné combat bu baax, Bulldozer combat bu baax la ak combat yi sa nekk. Waaw, susu beem ak Kéné te gis nga keroog ni stade bi mel. Tey bu nekkoon Iba Mar da koy tëj te lu mu jaayee bee ñu jënd ko. Léegi nag man li ma gëm mooy Bira balaa mu doon jox kenn date wala muy jox kenn dara, daf koy leer, mu toog ak presse mu leer kon lii ni officiel la. Mais ñu joxe information te information yi wóoru te mënoo si dara, loolu cuune la. Yaakaar naa cuune mënul weesu loolu. Cuune dëgg mooy loolu, muy Bira ak waa CNG ay cuune lañu. Wallaahi wallaahi ay cuune lañ. Man du ma génnaloo nit yi seen ay millions, ñoom dañoo xamul ay millions moo tax. Wallaahi bu ñu xamoon ay millions wala ñu liggéey ay millions, nekk si naaj bi liggéey ay millions, am na yoo xam ne duñ ko seetaan nit ñi di ko dund di ko galère.
Naa def boo fi ko daakee ma.
Promoteur yëpp a ngi galère. Barki alxuraan kari, promoteur yu ndaw yi ñëpp a sonn di la tegloo fayloo ay taxes yoo xam ne amul fenn. Te li may dénoncer chaque jour ma dénoncer ko mooy li ñuy def dafay ñaaw. Man nang d'accord ma ñu dagg mbër dugal ko seen poche, loolu riba la. Modou Baye Fall nan la génne 5 millions wala 10 millions wala 11 millions def ko si làmb ji, tëgg, xamuñu perte xamuñu perte, ñu dagg mbër bi ba pare jël xaalis dugal seen poche. Loolu yan na maanaam xaalis bi kay promoteur bi moom mi génne xaalis moo ko war a moom. Mais yow bi boo ko moomee si yow condition nga ko moomee, organisé woo, tëggoo, génnoo ay millions, dagg mbër bi jël xaalis dugal sa biir poche. Beneen bi ñu ñëwaat ci frais d'organisation. Chaque jour ay heure boo tëggee frais d'organisation moom lañ njëkk a laaj, te pourtant CNG liggéeyut organisé wul.
Mu indiloon arbitre ak médecin.
Wallaahi la atim fa organisé wul. Arbitre lu leen di fay 60 000.
Médecin.
Médecin lu ñu koy fay, ñun xam nañ lépp mais.
Sapeur.
Domaine boobu duñ ci dugg. Sapeur ñun ñoo koy fay, ñun ñooy fay sapeur ak sécurité 300 000, fay frais d'organisation. Frais d'organisation boo ko fay, amul benn promoteur bu tëgg làmb ba pare tëdd nelaw ba 11h wala midi. Boo tëggee làmb 8h lay fekk si stade nga organisé. Te da ngay jël ñoom Amady Dia, ñoom Amet, ñoom Siteu ba Siteu ba pare da nga leen waxuma sax fay, da nga leen di neexalaat. Ndax lan? Kenn daa ñemee tëgg sa làmb bàyyi waa CNG rek ak porte ne leen organiser leen. Te pourtant bu ñuy fay frais d'organisation loolu moo nekkoon yoon. Ñu ngi déclaré ñu naan promoteur li ñuy déclaré fay li ñuy fay mbëri déclaré ñu ko. Pour lan ñu koy déclaré? Duñ ko déclaré parce que bu jaaroon ci yoon dañ koy déclaré. Boo organisé wax da ngay fayaat ay garde yi ngay gis dañ leen di fay, ñoo ñeenee da leen ñiy organiser dañ leen di fay. CNG xam la fay teg arbitre ak teg ay saako, teg saako ñëpp ko mën, amul leneen lu ñuy organiser waat. Waaw, dañ ko war a xoolaat. Te man li may dénoncé mooy xaalisu mbër yi ñuy dagg, képp kuy promoteur liggéey sa xaalis da nga ko war a xeex, loolu dafay war a deñ. Bu daggee mbër sa poche war a duggaat, war a dugg si poche CNG.
Dégg naa bu njëkk yi promoteur lañ ko doon joxaat ñu koy mayaat mbëri.
Waaw, mais même buñ ko mayee mbëri ñun ñoo ko moom, bu ñu neexee ñu maye ko mbëri, bu ñu neexee sax ñu génn dem maye ko daara yi, comprendre. Mais CNG génnewut ay millions, ñun ñoo génne suñu ay millions, ñoom xaalis seen yoon nekku si. Xaalisu promoteur yi ak li ñuy organiser seen ñu nekk te seen frais d'organisation yooyu noonu waruñu koo fayate ñun. Ñoom Amady Dia ñoo mérito fay organisation parce que 8 heures lañu nekk si stade ba 22 heures ba ni làmb ji jeex ba ñu tekki bâche yi soog a ñibbi, te pourtant ay 50 000 ay 60 000 francs la leen di fay.
Waxtaan daal suñ biir.
Non, dañoo war a waxtaan. Xam nga problème Sénégal mooy koo wax dëgg rek mu jàpp ne yow noonam nga. Te CNG dañoo am habitude boobu noonu, heure boo waxee li nga xam te ni lu logique, te man li ma wax lépp logique, bu logique rek ñoom jàppale la noonu ba pare koñe la. Mais frais d'organisation te yow organisé woo ku moom frais d'organisation, dagg xaalisu mbër dugal ko si biir poche pour lan? Te moom moom millions ya promoteur bi mu perte ak mu gagné, yow soo yoon waru see nekk, yow organiser rek te xam ne yow bu lamb amee da ngay fayeeku, bu lamb amul da ngay fayeeku, parce que état teg na fi déjà, ku fi état teg da ngay fayeeku, dañ jàppale wante.
Kontaan ci yow.
Jërëjëf.
30 yàggatul incha allahu rabbi, li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku ñu taxaw ci géew bi, bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Sañse bu jaar yoon, tissu bu baax lool. Boo ko bëggee demal seeti waa Góor Yombul Tissu. Waa kër Serigne Babacar Sy yooyu ñi ngi nekk Géejawaay, rond point marché bu bees, en face clando yi jëm Apix. Góor Yombul Tissu am nañu itamit beneen boutique bu nekk Géejawaay ca arrêt 27 bi. Xeetu tissu boo bëgg am na ci Góor Yombul. Nee naa leen tendance su ren ji foofu rek la. Mën ngeen ñëw woo ci 77 559 40 70 wala 77 660 07 68. Kon nag gars yi, bu leen ko jaawale, suñu Couleur mooy jaune bleu. Góor yombul tissu, waa kër Serigne Babacar Sy, yéen rek lañ fi nekkal.